Bismillahi masha Allah wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaar. Tey ji xaatim bi nga xamante ni wala njëriñ li ñu bëgg a jàngale, njëriñ lu doy waar la, lu am solo lool si képp ku mën di doon. Ndax jamono ji ay ñaawteef dafa bëri lool. Day am nit ñoo xam ne doo leen yéene dara wala doo jote ñoom dara, ñu xëy saa su nekk di la liggéey wala di la yàqal ci ay wax, budul sax ci ay jëf. Lii nag su fekkente ni nit ki def na ko niñ ko ko waxee ba noppi, képp ku la jéem a def dara, même bu fekkente ni daf lay jëw sax, dina am jafe-jafe, te jafe-jafe boobu kenn du ko mën a dindi ku dul yow. Ngir def ko nag, dangay bind xaatim bi 100 yoon, waaye 100 yoon yi benn yoon bu si nekk ak xalima boppam. Koo xamante ni yàqal na la, mbaa muy yàq sab der, mbaa muy jéem ci yow dara lu toll ni tarafatal ay ni, dina jëfur, dina wax lépp lu mu la defoon. Su fekkonte ni da am leneen lu mu doon def, dina la ñëw ne la dama doon def dara, li fekk si ma ci. Su boobaa nag li la war mooy nga dimbale ko te Yàlla tax. Dimbale gi ni nga koy jàppale mooy ci xalima ya nga bindee woon xaatim bi. Dinaa la jàngal ni nga koy def. Boo noppee nag, dangay jël cati xalima yépp fi tolloog fi doon bind rek, nga dagg ko. Léegi li nga xamante ni mooy cati xalima ya nga doon bindee, danga koy lakk. Sunguf soosu ngay boole ci xaatim bi, moom ngay sangoo. Li nga xamante ni nag mooy la desoon ci xalima yi, 100 xalima yépp, moom ngay denc, nga xamante ni doo ko ñàkk. Saa soo xamante ni nit jéem na laa yàq fenn, mu yàq sa alal wala mu jéem laa liggéey, ca saasa lay am ay jafe-jafe. Jafe-jafe bi ci gën a tuuti nag mooy lu mel ni asma gu bees dal ko, maanaam ak nooyeem lay téye bu du mën a noyyi. Waaye nag bu loola amee, su ñëwee ci yow, li la war mooy dimbale ko te Yàlla tax. Ni nga koy dimbalee mooy xalima yooyu noonu nga bindoon, moom ngay xooj ci ndox, jox ko mu sangu ci, naan ci, mu deñ. Li tax suñ boroom di téye ak nooyeem, xaatim bi dafa nekk xaatimu 56e ismu isibu alxuraanul karim. Bu ko defee sooy bind xaatim bi doo nooyi. Doo nooyi nag buñ ko waxee dina xaw a métti, waaye nekkeewul noonu. Maanaam doo nooyi mooy boo tegee xalima gi di bind, jamono jooju dangay téye sa nooyi ba yëkkatiwaat xalima gi, dootu continuer nooyi gi. Liggéey bi aaruwaayu kilifa la, maanaam kilifa yi sax daanaka dañu koy faral di ko def wala defal ko seen njaboot. Kon nekkul secret bu ndaw wala secret boo xamante ni nit ku amul fasaaxa dana ko def, ndax doomu aadama bi dafa war di baale, di jéggale. Képp ku ko mën a def rek, ku mën na ñëw si yow, na nga ko dimbale te Yàlla tax. Lii daal bokk na ci secret bu yu am solo yoo xamante ni des na ko jàngale. Xam naa nag xaatim bi dinaa ko def ci deuxième partie vidéo bi. Képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi, na nga abonné te partage vidéo bi, ngir buñ defee deuxième partie bi nga gis ko. Dinañ ci dugal vidéo xaatim bi bi isnillahi taala. Képp koo xamante ni gën nga kaa yàkkamti noonu, mën ñoo def message, dinañ la dugalal xaatim bi yëpp bi isnillahi. Waaye maanaam comme ni ma ko waxee rek, képp ku koy def rek na ci am jublu waay bu rafet, ndax moo tax ñu koy jàngale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.